Asalaamaaleykum mbokk internetu Medina TV yi, tey ñu ngi fii ci Medina. Waaw, mu am lu doy waar lu fi xew. Ñaar ñi ngeen gis sama wet ñu toog, ñuy ñaari agent ci maire Medina, ñu tudd El Hadj Diong, kenn ki tudd Petit. Ñoom nag dañ leen ne jiiñ vol. Léegi nag loolu moo tax tey ñoom ñu ñëw fii, ñu bàyyi leen rek ñu ñëwaat ci fee yi. El Hadj, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Dame, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, di fay internet, di nuyu internetu Medina TV yëpp. Di nuyu waa Medina, di nuyu ñëpp. Di nuyu sa caméraman yi, di nuyu ñëpp daal, di nuyu waa Medina yëpp.
El Hadj, mën nañu xam nga revenir ci fee yu xam lu xew.
Waaw, fay de bilaay dafa xaw a yéeme daal, parce que ñun ñi di wax ak yéen sax, affaire dafa xaw a compliqué ci ñun. Parce que dimanche la fay am vers 20 heures, 21 heures, parce que ñu ngi taxaw ci mairie bi. Bañ taxawee ci mairie bi, ñoom monté foofu jour boobu permanence. Te bañ fa taxawee, am benn waay bu jugee côté bële, côté Sambi, côté boobu, daw di ñëw. Te ba mu dawee di ñëw, am benn foule bu topp ci ginnaawam di daw. Foule boobu ñu ngi koy yuuxu sàccee. Ñun comprendre ñu, parce que ñun mairie la ñu nekk, brigade de surveillance lañ nekk. Donc bu ñu gisee danger, il faut que tamit ñu intervenir dans un premier temps. Léegi ñun nag, par la suite, ci la paa bi nekk Douta Seck, ci la génnee interpellé ñu, yuuxu nañu jàppaleen ko, sàcc la, sàcc la.
Moom lan la Douta Seck?
Paa bi gardien la foofu. Gardien la bu fa yàgg, yàgg na fa lool. Waaw, fa la nekk. Moo génn ne jàppaleen ko, parce que ñun topp ci ginnaaw waa ji di daw, ñoo ko doon yuuxu sàcc. Comprendre nga? Léegi ñun nag ñu def suñu rôle, def comme li nga xamante ne ñun tey looloo ñu fa teg, muy sécuriser zone bi. Ci la ko agent bi jàppee.
Man mii nii maa ko jàpp. Tam ma wax loolu mooy bi ma ko jàppee, automatiquement fi ñu taxaw moom waa ji, am na beneen gayen bu ñëw gaare scooter am, daan ne ma jàpp nañ sàcc yi. Ba waa ji ma ne ko waa kon de yow de dal nga si, yéegal gaaw si scooter bi. Mu waa ji yóbbu la. Waa ji ne ma seetal ma sama caabi sax dafa waddaale si biir affaire bi mu amee. Ma ne ko waaw, man la koy seetal, demal. Waa jooju moo jël waa ji yóbbu ko lu tolloog 30 minutes, indiwaat ko. Waa ji bi muy ñëwee, ñi ngi toog si buntu mairie bi di waxtaan. Ma ne ko nag fii lii daf fii xew chaque jour. Loolu moo waral tey jii nii maire jël ay agent teg leen si biir école bi, parce que booy fa la ñuy daw di jaar bu ñu ko fee si Blaise Diagne bi. Loolu moo waral ñun ñu génnee suñuy chaise teg ko si buntu mairie bi, parce que ñun ay agent municipal lañ. On a le droit, dañoo am droit jàppale sax police si loolu noonu, liggéey boobu noonu, parce que booy li ñuy def foofu noonu dafa ëpp. Mu ni ma waa grand, man de si biir weer bii nii ñàkk naa si ñetti téléphone. Ne ma benn bi sax Spark 4 la, maa ngi ko jëndee woon 75 000 francs. Ma ne ko ah, mais nag yow yaa ko mun a am, yow yaa mun a am lool. Foofu yëpp waxu téléphone lañ fa doon wax. Waa ji ba léegi waxuñu waxu xaalis, waxuñu waxu dara, waxu téléphone lañ doon wax. Ba ma ne ko léegi boo yeewoo suba, mu ni ma am ko da ngay dem nga def plainte contre X, parce que lii nii li mu fi am bëri na. Mu ni ma waa amul problème. Ba ñuy waxtaan ci waxtaanu këram, waa ji si la demee ay 1 heure du matin, laaj ma heure, ma wax ko heure, mu dem yoonam. Bi mu demee, man si laa yeewu, si lañ monté ba fajar gi dem tëddi suñu kër yi. Ay vers 14 heures, suñu commandant mooy suñu njiit Moussa Diop woo ñu téléphone, expliqué ñu. Ñun bi mu ñuy expliqué sax xamuñu li xew. Xamal nañ ko ne daal am na benn waa joom te ne gars yi dañ ko këfoon téléphone am foofu noonu. Loolu moo fa am comme cas de vol démb si guddi.
Ñu ñibbi suñu kër yi, toog. Après jot appel, ñu ne waa ji dafa dem police porter plainte, agent yi fi nekkoon démb ne dañu sàcc 75 000 am. Mu doon accusation bu grave boo xamante ni da ko def ci kaw ay agents municipaux yi nga xamante ni ils sont là pour les administrer, ils sont là pour la population médinoise.
Plainte bi fan la ko defee?
Police quatrième la ko defee.
Ñan ak ñan la plainte?
Moom dafa deux agents de sécurité yu fa nekkoon la plainte.
Yéen ñi assisté woon.
Ñun ñi assisté woon fee bi, loolu la def ci plainte bi. Vous voyez, léegi ba affaire yi amee, ñun mu xaw a jaaxal ñu, parce que ki taxawoon di déclarer téléphone pour xam nga bu ñu indi doon plainte téléphone sax, ñu mën a ne effectivement fay am na téléphone am lañ jël. Mais lu gën a bizarre mooy ci lendemain ñu ñëw nañu xaalis 75 000. Par la suite ñu gis ay politiciens yu nekk biir Médina def publication boobu noonu. Maa ngi publication bi, preuve à l'appui, du ma wax noonu kese. Comprendre nga? Ñu ñëw def ay publication ne deux agents municipaux yu doon nekk foofu yor sécurité mairie bi, ñoom ñoo agressé benn waay ba pare sàcc 750 000 am. Vous voyez, ils ont ajouté beneen zéro ci kaw loolu. Léegi mu doon fee bu ñu déplorer ñun en tant que natif de la Médina, parce que dañuy jël tenue maire bi teg ko ne wax en tant que doomu Médina quoi.
Lenn nag am na mooy yoon am na. Police quatrième bii nii neen dañuy liggéey, ay policiers lañ, si yoon lañ koy teg, dañuy liggéey, ñëpp lañ fi nekkal. Yoon ñoom ñooy yoon, nee nañ ñëpp lañ fi nekkal. Caméra de surveillance yaa ngi si Blaise Diagne bi, muy Corniche, muy Rue 6, muy Blaise Diagne, muy Centenaire, lépp am na ay caméra de surveillance. Lépp lu fi jar ñu génnee vidéo yi, jaarale ko fi mu war a jaar, dañ ko génnee. Ñoom loolu seen liggéey la, nañ génnee lépp. Comme que waa ji accident bi nee na suba dina génnee lépp mu leer, na génnee lépp, ñu déroulé fee, ñu déroulé waat ko comme ni mu demee woon, comme nañ ko waxee woon, mu jaar fa mu jaaroon. Ñun ñu topp waa ji nii, ndax man wax naa accident bi ne ko kii boo xoolee caméra yi ba xool lépp li fa xew, kii du génn sa bureau bii di nga ko fi téye.
Te man Petit nekkul man maay ki koy jéggal, parce que dafa ma tooñ. Ñun dañuy liggéey fii nii si Médina bi lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Nekkul c'est la première fois ñu monté garde. Ay agent municipal lañ, tenue la ñuy sol. Xalaatu ñu dem naan dañuy def naka sudul noonu. Suñu der la ñu bëgg mu set, na set wicc. Ñun loolu moo ñu tax a jug.
Ñun lu ñu fas yéene def mooy lu ñu yoon may. Lu ñu yoon may mooy dafa def ay accusations sans preuve. Ba pare ñu gis nañ y a des gens qui sont derrière lui. Ba pare dafa def diffamation, mooy tey dafa tooñ ay nit, ba pare waxal leen loo xamante ni amul. Ñu xam nañ lu ñu yoon may. Léegi ñun lu ñu yoon may, ñun def nañ ko, parce que ñun tey am nañ ay possibilités yoo xamante ni tey mën nañ ko yóbbu ci yoon, yóbbu ko, dugal suñu plainte ci procureur, après ñu régler ko, ñu dem tribunal régler ko. Parce que tey du chose boo xamante ni tey dañ koy bàyyi. Bu doon collé motif la noonu rek, mën nañ ko régler. Xam nga, bu ñu demee police ñëpp a xam. Mais comme que politique dafa lalu ci ginnaawam, am ñu nekk ci ginnaawam di ko dooleel. Léegi ñoom la ñu bëgg ñoom bés bu ñu yóbboo waa ji ci yoon, ñoom ñu ñëw dëggal seen bopp, taxawu ko, parce que ñoo ko dugal ci lii. Parce que waajooju noonu ñuy wax ak nii, waajooju ñu lay wax nii, am et conscience ba ñu toogee ak moom, toog ak moom ci kilifa bi nga xamante ni moom wàllum yoon lay yor, ñu toog ak moom. Waa ji am et conscience, moom xam na ni sax il a tort quoi.
Mais waa ji, ba ngeen toogee ak moom ci diggante ci kanamu yoon, moom lu mu wax?
Waaw, lu mu wax mooy xaalisam daal ci action bi la demee.
Mais est-ce que dafa foofu tamit accusation bi da ko gën a dëggal wala?
Non, moom li mu wax foofu dafa ne xaalisam ci action boobu la demee. Mais bu ñu demee moom chaque jour, mën naa la ne waa ji chaque jour ba léegi nanguwul appuyer ci fait bi. Mi ngi xool moom ci wàllu boppam mu génnee ci fait bi. Xam nga, léegi ñun nag en tant que ay doomu Médina dinañ setal suñu bopp, parce que duñ nangu nit jógee ba Diourbel ñëw fii bëgg a saltel doomu Médina, duñ ko nangu. Ñun on travaille, on a un salaire, on est rémunéré. Ñun suñu salaire musul tardé, ñu ngi liggéey, ñu ngi sant Yàlla. Comprendre nga li may expliquer? Amuñu benn crainte ci côté boobu quoi, parce que ñun Médina lañ dëkk, ñëpp xam nañ ñu. Kii dafa yoroon liggéeyam avant mairie bi. Man mii, man je poursuis toujours mes études, maa ngi jàng, mais n'empêche que je suis un agent municipal. Kon donc ñun tey ay mission la ñu yor pour rendre ko suñu commune, mais pas pour teg ay mots suñu commune, duñ ko def.
Presque 2 ans ñi ngi monté foofu noonu fonction, musuñu fa séq ak nit problème naka sudul noonu. Ñun laa la wax, ñun dañu jug pour setal suñu der, parce que si Médina bi lañ dëkk, dañ bëgg a setal suñu der, te loolu moo ñu tax a jug.
Dem nañ te suba dañuy xëyaat demaat, parce que tey noonu la demee. Ñun du ñu xaar sax ñu woo ñu, dañuy dem chaque jour. Bu ñu xëyee dañuy dem ba keroog ñu ne ñu nii la demee. Enquête bi gars yi boucler ko foofu, ñu dugaat feneen, yëkkatiwaat leneen parce que.
Waaw, asalaamaaleykum. Comme ni ngeen ko déggee rek, mbokku Médina, ñu ngi nii seen émission Actu Médina. Li xew ci Médina rek la ñuy waxee tey. Ñaari jeune agent yi nekk ci maire bi dañ leen jiñ vol. Affaire bi nag mu ngi ci loxo yoon. Kon dañuy toog rek ñun tamit waa Médina TV nga xam ne lépp fii lay xewee, di xaar yoon rek. Lépp lu yoon tracé rek, bu soobee Yàlla di ngeen ko xamaat fii ci biir Médina TV HD. Jërë ngeen jëf.
Bu kenn yof yof